Maa ngi leen di fay.
Alors ñu ngi la fekk tey sa xewu doom, sa doom di ngénte tey, ban mbégte nga am ci bis bi?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, am mbégte bu baax ak contentement, di nuyu Sénégalais ak Sénégalaises yëpp. Mbégte laa am, doom bu boo yar amul benn tâche ci doomu célébrité yombul. Donc tey bu jaaree man foofu yëpp ba am doom, li ma war mooy teral ko. Waaw, ca jëkkëram nag daf ko teral lool sax. Donc nii rek moo ma war. Tey dama am contentement bu mag, waaw.
Waaw, tey lan nga ñuy wax ci sa doom quand même, parce que maye sa doom dafa neex, rawatina mu dem ba am doom.
Man xam nga damaa jaboot déjà, am naa juróomi bant, macha Allah.
Macha Allah.
Mais moom sama complice la, far na ne sama xarit la. Moom doom bu bëgg yaay la, doom la boo xamante ni dama koy ñaan rek gudd fan. Bëgguma sax di wax lu bëri parce que cat dafa gaaw. Alhamdulilah, sant rek. Doom bu la déggal, muñal la. Bu ma jógee joué ji ba ñëw moo gën ci man. Des fois du ma soxla sax ñu maase ma, waaye su ma yëg si sangu rek nga gis mu génnee: "Yaay, kay ma maase la sama yére yi." Su ma yëgsee mooy lem. Donc moom Yàlla moo def mu bëgg yaay, moo tax tamit ñoom ñëpp laa bëgg, mais moom sama xarit la, waaw.
Waaw, borom këram lan nga ñuy wax ci moom?
Ibou Diop baax na trop, dafa teral sama doom, dafa teral sama doom lool sax. Donc kontaan naa, am naa mbégte, alhamdulilah. Yàlla boole ko góor gu am compréhensif, ba pare nekk nitu kese. Gis nga leen ci TikTok bi, tout le temps ñu ngi ci TikTok bi, te loolu dafay dalal xelu waajur. Am naa mbégte ci Ibou Diop.
Waaw, parce que ñu bëri dañuy wax ni doomu Daba Seye kenn xamu ko woon, tey ñu koy gis ci réseaux sociaux.
Waaw,
La moo tax Daba Seye nangu ko complicité bee tax di nangu doomam di nekk ci réseaux sociaux te daawu ko def quand même?
lu tax Daba Seye? Waa, xam nga nit moom boo ko xasee ba jébbal jëkkëram may ko ko, amatoo ci moom ay droit. Comme sama doom la, waaye nag li muy def moom ak jëkkëram a ko ànd di ko def, neex na ko ca fola. Donc man awma ci benn gis-gis, lu rafet la. Man nit ci jàmm laa, lépp luy doxal jàmm rek bëgg naa.
Alors Daba Seye, fu mu dee nga ñëwee yow c'est rare ñu gis réseaux sociaux yi, sa doom nekk à chaque fois si réseaux sociaux yi, lan la maanaam est-ce que?
Waaw, wax naa ko question bi léegi.
Waaw.
Jàmm la parce que am na jëkkëram, li muy def neex na jëkkëram, ñoom ñaar ñooy ànd di ko def. TikTok defe naa ni Sénégal yi ak àdduna sax lay wax, ñëpp a ko xam.
Waaw.
Donc lépp looy def pour jàmm rek di ko fa sànni, nit ñi di ko gis, lu neex la.
Waaw.
Dañ gis Daba Seye à chaque fois la ko wax jëkkëram la lay wax, est-ce que doomam noonu la mel wala?
Waaw, loolu laa ko digal. Xam nga lii man mën na bañ a nekk moom, parce que man am naa maturité, xam comprendre nga, yàgg naa ci sëy, def naa les 18 ans de mariage.
Waaw.
Donc nit moom boo xasee ba mature rek, yow di nga xam fi ngay teg sa tànk. Mais xale la, te bu ma toppee gis na ni ma sëyee, ñoo dëkk man ak moom, gis na bu baax ni ma sëyee.
Waaw.
Yoon boobu rek laa koy teg, nekk nit ku jàmm, nekk nit ku yaatu, nit ku bëgg jàmm, nit ku ubbeeku, nit koo xam ne xol bi dara newu ci. Loolu mooy Daba Seye.
Alors Daba Seye tax.
Lan mooy téye sëyu artiste? Parce que au Sénégal dañu jàpp ni artiste yi duñu sëy. Nga def 18 ans de mariage, macha Allah, di ñaan Yàlla sunu borom yokk. Lan mooy téye sëyu artiste?
Waaw, nangu ñu yilif la rek. Xam nga jigéen moom, artiste beeg, première dame beeg, ministre beeg, chef d'entreprise beeg, lépp rek jigéen nga. Donc boo nangoo ñu yilif la yàgg li nga am rek, sëy day yàgg. Te culture boobu la ñu am, ay jigéen lañ, faaw ñuy sëy. Man moom laa gëm, man sëy rek laa bëgg.
Alors Daba, taxawaayu Mame Mané tey ci xew mi, parce que gis nañ ko vraiment mu taxawaay ci taxawaay bu rafet, taxawaayam ci xew mi.
Waaw, Mor Mané d'habitude noonu la ma taxawoo. Xam nga 17 ans de mariage du ay caaxaan. Mor toppuma dara, bu ma yeboo sax daf ma bàyyaale, parce que xam na ni nit matul.
Ndeysaan.
Déjà nit laa boo xamante ni Daba Seye bii nga gis nii moom rek nga gis, moom laa doon. Ñi ma dëkkal xam na loolu. Aw ma man dunduma star, dunduma star. Moo tax sama jëkkër day sawar ci di ma taxawu. Taxawu na ma ci yëpp. Sama jëkkër taxawu na ma ci sama musique, taxawu na ma ci sama liggéey, taxawu na ma ci sama sëy, taxawu na ma ba ma am yëpp.
Ndeysaan. Macha Allah.
Li nga may gis nii du tiitaru, du damu, mais lu nit war a am ci liggéeyam rek moom taxaw na ma ba ma am ko. Waaw, parce que booy liggéey teral sa ndey nga bëgg yóbbu ko Màkka, sama jëkkër fexe na ba ma yóbbu sama yaay Màkka. Booy liggéey am sa këru bopp nga soxla, sama jëkkër fexe na ba ma tabax sama këru bopp. Donc moom daf ma taxawu ci boor yëpp. Waaw, fàtt ne mi moom juru ko, du papaam, waaye musuma gis mu taxawoo sama doom noo xamante ni rek lu may marqué lay nekk.
Alors ndeysaan, waaw. Waaw.
Donc bëgguma ci sax di sori ndax doomu jiitle dafa metti, waaye sama doom yi sentiruñu benn yoon doomu jiitle. Comprendre nga, daf leen def comme doom yi ma am ak moom.
Waaw.
Dama jaboot, am na macha Allah juróomi bant, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin yaa rabbi.
Waaye mu xàmmeewu ma yi moor jur ak yi moor jurul, te loolu chance la.
D'accord.
Ban rôle nga si joué en tant que doomu jinne? Boo gis am na rôle boo xam ne boo ko joué woon tey ñoom ñaar duñu am maanaam peut-être benn affinité bi.
Benn affinité bi.
Waaw, mooy respect. Xam nga respect lu mu dugg rek loolu mën na yàgg.
Mhm.
Doom nga jur ko nga ñàkk ko jur, ñun comme Afrique ni ñu yaree si rawatina Sénégal, dañu war a am cër jox ko mag ñi.
Mhm.
Donc dama leen di xamal toujours, bu dul ci kër gi sax, hors kër gi, ku ngeen gis jox leen ko cër.
Mhm.
Dama leen di jàngal tamit bu nit ñëwee ak lu mu sonn sonn, am leen yitte ci moom, jox ko mu naan, jox ko mu lekk, même bu dee gisuma sax dina am soulagement wu.
D'accord.
Waaw, ndax déplacement dafa fort.
Alors Daba, dañu gis tey nga yëng sa doom ji ngénte, gisuñu artistes yu bari.
Donc
Du ñàkk sénégalais yi laaj question boobu, lan moo tax gisuñu célébrité yu bari ci xew bi?
woo naa Viviane téléphone, woo naa Titi téléphone, woo naa Aïda Samb téléphone, woo naa leen ñoom ñëpp. Comme guddi gi xaaj jeexagul nag, affaire star la, dina ñëw parce que ñoom ñëpp jël naa sama téléphone woo leen ci kenn ku ci nekk ne nga ma dina ñëw.
Hmm.
Waaw, ci ay micro laay wax. Maa jël sama téléphone woo Viviane, maa jël sama téléphone woo Titi. Titi moom dama ko woo sax jotuma ko, mu rappelé ma. Aïda Samb, ñoom ñëpp dinañ ñëw, woo naa leen.
D'accord, kon mën nañ leen xaar.
Waaw, ñoom ñooy yaay yi, faaw ñu ñëw. Waaw.
Kon yow maanaam li nga xamante ni artistes yi des fois ñu ngi koy dund, affaire de star, affaire de clan, yow dundoo ko ak ñoom?
Non, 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 xam nga bu Yàlla dogalee nga nekk woykat, woykat kuy bégale la. Munoo nekk di bégale ba pare di kalan ak di dund affaire soxor, munul nekk.
Mhm.
Man boog, man ñi ma dëkk ak ñoom laa dendal nii, ñoo toog nii. Mais Yàlla seet na ni man ci sama xol awma benn soxor contre ku dul artiste sax, parce que xam naa ni Yàlla rek moo fi nekk.
Mhm.
Boo liggéeyul munoo am, foog nga góorgóorlu.
Dëgg la.
Comme way rek la ñu Yàlla séddee, ñu bokk ko, ñu koy rafetal, am na solo.
Mhm.
Macha
Ñoom samay nattaango la.
Mais temps yi dañoo gëj gis Daba Seye, lan la? Da nga nooy waat wala dara?
Pourtant non, décembre passé.
Ah, décembre ba léegi.
Waaye bu passé yàggul, noo yàggul.
Allah, décembre bu nekk.
Xam nga musique nekkul loo xamante ne ay caaxaan la. Woy dafa garaaw.
Mhm.
Man su ma gisee gars yi di génne par semaine daf may def reetaan, parce que woy dafa doy waar.
Mhm.
Lan la loolu dafa tax loolu maanaam génnee par semaine bi lan la?
Woy du lu ndaw.
Day delloo musique wala dafay yàq musique wala lan la?
Non, du delloo musique, du yàq musique, mais woy da nga ko war a togg loo xam ne lu ay nopp di déglu la, muy àgg ci xol, di jaar ci direct, loo war a togg la ba mu ñor.
Mhm. Mhm.
Waaw, man maa ngi fi, alhamdulilah, yal na Yàlla yokk fan yi, yokkal ko ñëpp nag.
D'accord.
Waaye musique sama liggéey la, mais yàkkamtiwu ma.
Da ngay boo ñëwaatee mën nañ xaar Daba Seye si beneen tendance, maanaam tendance bu xew léegi, tendance boo xam ne xale jigéen moom lañuy TikTok, bokkul ak maanaam traditionnel boo xam ne Daba Seye moo doon def.
Waaw. Daba Seye ndaanaan la, gis nga boo xasee ba wuyoo ndaanaan nan la xaar fépp.
Mm. Waaw.
Man dama doon, man ab buur géwal laa.
Mhm.
Chaque jour ma fàttali nit ñi dafa am buur géwal, am baj géwal, am géwal piir ak géwal mbaay.
Mm.
Dafa am ay façon géwal. Man buur géwal laa, sama maam yi ay buur lañ daan woyal. Waaw, nañ ma xaar fépp.
D'accord.
Am naa possibilité, macha allah, suñu borom defal na ma ko, alhamdulilah, mën naa woy ci lépp.
Mhm. D'accord.
Kon nañ ma xaar fépp. En tout cas mbirum sëñ Fallou laay doxee, tepp tepp laay def.
Ok, ñu gis mbirum Sëñ Fallou ngay doxee. Yaakaar naa ne loolu la bi nga gisee mu génne son bi mu tuddee sant Yàlla.
Waaw, jaam bu nekk war ngaa sant.
Mhm.
Sant moom war na jaam yëpp. Yal na Yàlla am defal ñëpp jàmm. En tout cas ñëpp a ngi sant, ñu ngi sant bu baax. Yal na Yàlla nangul ko santam te nangul ñu suñu sant. Ñoom ay leader yu mag lañ.
Mhm.
Donc ñoom ay ndaanaan lañ. Bu ñu sañoon jàmm rek la ñuy am.
Mhm.
Yal na ko Yàlla may wér, Yàlla kattanal ko,
Amin.
Mhm.
defal ko Viviane, defal ko Titi, defal ko Aïda Samb, defal ma ko, defal ko mboolem jullit.
Mhm.
Donc Kumba, ñu ngi lay ñaanal sa jàmm jooju ak sant googu, yal na ko Yàlla lawal.
Mhm.
Waaw, kontaan naa, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Jaajëf.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Salaamaaleykum. Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Ça va?
Dama sey yegg rek. Ah, may dugguma ci paas, dama jeg du joxe paas man dugguma si.
Ah, mbokk du joxe paas. Ah, ay ko rek.
Dama ni
Dama say wuta paas. Eh, wutal paas dem. Oto wutal ma oto dem. Waaw. Ale la tudd. Ah, eh, wutal taxi. Wutal taxi ay.
yow gisuñu la woon après.
Doom day ja, doom ju baax day ja, sa yaaya baax moo jaar da day baax, doom day ja.